Koñ bi te yàgg def lu baax. Doo dikkile, doo fatigué. Ko am bisam nga dem filma ko, te doo ñëw di ko laaxan, maa nga di ko tappale, maa nga di ko njunjaaj, maa nga koy wax loo xam ne dara leeru ca. Koo mas a defal kaset mën na ko wone ci àdduna. Yal na Yàlla Sëñ Tuubaa la fa cat ci darajey Xaadimu Xaadim. Yaay sunu doom, tubaarikàlla, doob sàcc, doob saay saay, doo jongo barke borom Tuubaa Mbàkke. Yal na Yàlla doo ko sa jàmm. Waaw, lii rek laa ñaan.
Baax. Tey nag ñu ngi fii ci Mbadiane Gora di ko def comme ni ñu ko defee woon démb. Démb wàcc nañ suñu seen wàcc ci jàmm ak salaam, def banaam bu baax, suñu ko def zone bu baax. Tey nag ñoo ngi fii, ma toog ak sama doom baay yu ñaaw li ñu def nii ci ay hôtesse yu baax, jàppalee ko Adama ci bis bi. Léegi nag maa ngi dend ak fii sama rakk ju baax ji, soxna May Dieng, ñu koy wax May Seex. Ma ko doon laajte nan la dundee bis bi.
Waaw Fatou, maa ngi lay ziar. Bis bi ñu ngi koy dund neex rek, mbégte, jàppale suñu mag rek Adama Seex, génn fii suñu hôtesse bu baax, def suñ bu la rose, wàcce fii rek ba mu baax.
Baax na. Su ko defee ma jàll ci soxna May, moom tamit laaj ko moom tam nan la dundee bis bi.
Am contentement ci bis bi rek. Gis nga ñoo génn fii jàppale suñ mag ju baax, sës ñu rëkk te duñu rëkk. Ñun doom bàyyi danoo bëggante, buñ xewlee ñëpp ay teew, ñi fi nekkul sax am nañ yéene teew. Am na contentement ci bis bi, mu jàll si jàmm ak salaam. Ñu ñaanal suñu seen mu am njaboot bu barkeel ci barke Seydina Mouhamed, ñëw fekk fi comme ñu mel ni comme ñu fi fekk. Kontaan rek ci bis bi.
Su ko defee ma jàll ci ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Seye, moom tamit ma laaj ko moom tamit nu dundee bis.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, nekk sa tur ak sant Fatou. Bisu Adama dama ci laaje naa ci sawar. Waaw, ndax Adama day suñ mag ju baax, ku bëgg nit yëg ñu. Waaw, ñun moom ñun ñëpp a bëggante, macha Allah. Waaw, da ko Yàlla defal jàmm, soxnaam si Yàlla def ba mu jaboot fi njaboot gu barkeel ci barke Sëñ Fallou Mbacke.
Su ko defee ma jàll ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Fatou Dieng, Fatou Gueye sama turandoo, moom tamit di rak ci Adama.
Waaw Fadiate, maa ngi lay fay. Bis bi moom defuñu lu dul kontaan, ndax ñun moom xam nga ne dañoo bëggante. Bu xewlee rek ñun ñëpp ay teew, ñi mënta ñëwit seen xol teew na. Adama nag ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko njaboot gu barkeel, déggale ko ak soxnaam ak Sëñ Fall.
Su ko defee nag ma jàll ci nga xam ne mooy soxna Jaara, moom mi nga xamante ne mooy njëkk li leen ba tey ñu ngi ko gis ci guddi gi ni mu sonne. Wax dëgg Yàlla moom tamit dara ñaawul, wax dëgg Yàlla moom ma ko doon laajtee noo dundee mbégte mi ak sa jabar noo ko teeroo démb.
Macha Allah, soxna si ñu ngi lay siyaar bu baax, xanaa di kontaan rek, am na mbégte ak contentement ci bis bi. Macha Allah, lépp rafet na daal. Jàpp seeni jàppale suñu rakk jooju Adama Seex ba bis bi jeex. May ñaan askanu Ngembe daal, macha Allah, dañ commencé daal, Yàlla ba ci ca dugg, Yàlla nañ commencé bis rahmaani eggale alhamdulilah rabbil alamin. Fa seeni jàpp bis bi jeex rek, kontaan bu baax.
Waaw mbokk yi, su ko defee ma doxantuwaat ci beneen côté bi, daal di xool tey daa mel ni maa ngi jàkkaaroog Binta Dieng, sama moom daal nee na sama wujj la, sama xuloo waaye la, Siri Seex Ndiaye yaa gën a xam, mooy aaw may ñaareel nag moom. Binta, ma la doon laajte noo dundee bés bi.
Waaw, am kon salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama doom baay yëpp, di am contentement ci bis bi rek, def nii ci rose bu la fas yéene jàppale sun mag sun séeri. Waaw, yaa ma gën a xam, kontaan nañ trop nag. Dinaan nan ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bis bi moom ak mbokk dara dàq ko, nga gis nga ñëpp a taxaw jàpp ci bis bi. Kon du def lu dul kontaan, di Yàlla di sax, di ñaan Yàlla gën a saxal mbokk gi, gën ñoo jàppale, ndax lii moom ak mbokk rek moo ko man. Kontaan nañ trop nag.
Su ko defee ma jàll ci nga xamante ni mooy madame Dieng, Ndeye Satou Dieng, di mag ci Adama, moom tamit ma ko doon laajtee noo dundee bis bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, sant sangub sang yi. Wax dëgg Yàlla bis bi moom kontaan nañ ñun ñëpp, jàppale Adama suñu rakk suñu xarit, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Kontaan nañ ñun daal, ñoo def nii suñu rose bu la, di ñaan nag Yàlla saxal fi, defal leen njaboot gu barkeel ci barke Seydina Muhammad, ñu dund muy law ba maam ci aw turandoo barke Muhammad. Sant nañ, gërëm nañ, wax dëgg Yàlla.
Waaw, su ko defee ma jàll ci nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Dieng, séeri Amary Ndiir, moom tamit def jongama ba mu yàqu ni yaa ma gën a xam, jàppale suñu jàppale rakam ci bis bi. Ndeye Fatou, ma la doon laajte ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum samay famille, maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar. Macha Allah, Fatou Diakhaté rakku jàmbur, sa wax rafet na. Bis bi ñoo ngi ko yëg bu baax a baax, di jàppale suñu rakk Adama Seex, di ko ñaanal Yàlla bisam bi ni mu ci duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, mu eggale ko ci alhamdulilah. Kontaan nañ trop, lépp rafet na. Xale bu neex a jàppale la, wax dëgg Yàlla. Xale moom bu loxoom setee rek mën a ànd ak ay magam. Yéen ñëpp, toute la famille Dieng, yéen ñëpp ziar nañ leen daal, am nañ kontaante.
Su ko defee damay jaar ci ki nga xamante ni mooy Joor, moom te mag la ci Adama Seex di sëy caat. Joor, tey moo doon la tey noo dundee bis bi?
Ah, gis nga, sant rek, kontaan nañ trop.
Lii moom doomi baay rek moo la ko mën a jàppale. Kontaan nan, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, seen taxawaay rafet na trop, mënuñu leen a fay, Yàlla mi am fay, yal na leen fay.
Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jaajëfal mbokk yi ak dëkkandoo yi nga xam ne jot nañoo teew si bis bi. Bis bi nag doon tan lenn lu dul loo xam ne mariage bi nga xam ne jotoon nañ ko wax, mu doon le 2 ak le 3. Démb doonoon le 2, ñu defoon ko fële sa Nguy Làmbaay, fekk fa sun soxna soosu mu di soxna Bintu Sëy, ñu def fa ak moom benn mariage bu jaar yoon. Tey ñoo ngi fii si bis bi doon le 3, doon Mbadiane Gora, ñu nekk fekk suñ mag, suñ xarit, suñ wóllëre, suñ dëkkandoo, suñ lépp, suñ dereet, mu di Adama Dieng. Comme nin ko gisee rek, tey si suba si ñoo ngi nii, mbokkee xarit yi àndandoo, ñëpp teew di yaatal, di fësal seen yéene ak seen relation ak seen diggante ak ki nga xam ne tamit moo ay bis bi moo ko woote, mu di Adama Dieng, di nit ku baax, di nit ku yiw, ku simple tamit. Comme niñ ko gisee, ñu ànd ceeg ndaanaan yi borom t-shirt jaune yi nga gis, ñooy waa Mafia Banjoli, jàppale ko si bis bi, bokk ak moom lépp tamit, comme niñ ko doon defee comme dab rek. Ñu ngi jaajëfal waa Mafia bi encore, di jaajëfal xarit yi. Comme niñ ko dooree rek, ñu ngi si wàccaay nga xam ne tamit boo xoolee ñenn ñaa ngi si waañ wi di waaj ngir joxe ndékki nga xam ne tamit ay xéewal la, lépp ngir taaral bés bi, ngir jëmal bis bi. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax ne comme nii la rek ni ñu ko doon defee, waaye si kanam tuuti lay dàq, parce que lii suba si rek la ñuy nekk si waajtaayu ndékki wi. Waaye si kanam tuuti yaakaar naa bis bi dina gën a neex, bis bi dina gën a alaa daw mi. Ñu ànd si ak suñu réalisateur moo taala borom Graph TV, nga xam ne moom dara du la romb. Waaw, mën ngaa nekk si bis bi, waaye boo paree tamit di nga gis loo xam ne amaana danga naan amutoon sax si bis bi. Kon tamit ñu ngi ko ciy jaajëfal encore, di wax ne comme ni ñu ko gisee rek, kon gars yi ñun ñëpp ñu teewlu ko. Nee naa la si kanam lay dàq te si kanam lay gën a neex, parce que lii doonul bis buy ndaw, bisu ndaanaan la, bisu Adama. Te Adama ku ko xam xam ne nitu nit ñi la, dafa demal nit ñi. Moo tax tamit tey koo fi gis rek xamal ne dafay fay bor wala muy fësal yéeneem. Kon jaajëfal nañ ñëpp, jaajëfal nañ mbokk yi, xarit yi, am di jaam yi, di leen jox dig daje si kanam ak waa Mafia Banjoli ak ambiance bi nga xam ne war na fee am ak li nga xam ne tamit day taaral bis bi. Waaw, kon nag ni ko gisee nii rek, waa T-shirt jaune yi mooy waa Mafia Banjoli, ñuy daral sun xarit, sun rak Ibrahima, moom mu daal di joxe xalaatam si bis bi ak ni mu ko yaakaare daal.
Ah, salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax. Ah, ñu ngi jox ñëpp seen wàccuwaay daal. Kontaan nañ trop si bis bi, am na solo daal. Gis nañ gars yi niñ ñëwee, niñ teew, niñ taxawoo affaire bi, nice na trop daal.
Ñu lay laaj Ibou, comme bis bi tey noo ko gisee ak suba si nii ak gars yi niñ ñëwee di tàmbali pëtal seen yéene daal, ñu lay laaj loo ci xalaat.
Ah, gars yi daal niñ ñëwee moom, macha Allah, nice na trop. Gis nañ gars yi niñ taxawoo affaire bi, rafet na daal, macha Allah.
Nan nga gisee waa Mafia Banjoli ak seen taxawaay si suba si?
Ay mafia bi nag ñoom ñu ngi ku nekk mi ngi bay waaram daal, ñu ngi def liñ war a def affaire yooyu, ku nekk nga jàpp fenn pour mu affaire yi avancé daal.
Looy jox gars yi comme xalaat ak dig daje si kanam, nga xam ne ambiance na tem, ku xam waa mafia bi ak bis bi tamit ak nin ko préparé, xam ne si kanam tuuti dina neex, looy jox gars yi ak loo leen wax?
Oui, incha Allah ci kanam day neex trop. Xam naa gars yi ku nekk pare sa côté rek, incha Allah dina xumb na dagan daal bu soobee Yàlla.
Waaw, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje rek si kanam tuuti lay doon ak bis bi nga xam ne woote nañ ko di mu doon le 2, le 3. Leen li doonan Nguy démb, ñu ngeen Nguy Làmbaay, tey ñoo ngi fii si Mbadiane Gora di ko doore. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax si kanam lay dàq te si kanam lay gën a neex.